Yow jigéen ji, yow mii di muuru ba pare di fecc, yow mii di muuru di musique, yow mii di muuru di def loo xamante ni leer na la ne àndul ak muuraay gi. Yow jigéen ji, amal kersa ci sa muuraay, nga respecté ko. Nee naa jigéen su gëmee muuraayam, respecté ko, waru koo jaral mukk mu koy boole ak loo xam ne àndul. Ku nekk xam na ne musique àndul ak muuraay, ndax musique dafa xaraam. Ndax yow déjà dangaa def loo xamante ni Yàlla daf koo daganal, muy muuraay, mu nekk loo xam ne dafa farata la ci bépp jigéenu jullit. Nga def ko ba pare, nga jël lu xaraam boole ko ci. Mooy lan? Musique bi ngay def dafa xaraam. Mooy lan? Fecc bi ngay def dafa xaraam. Nga boole leen ñoom ñaar, dugal ko ci réseaux sociaux yi, ñépp di ko seetaan. Yow sama mbokku jigéen, ragalal Yàlla ci sa muuraay bi, ndax di nga def loo xamante ni ci muuraay bi ëllëg mën nga cee dajeek meru sa borom subhaanahu wa taala. Yow jigéen ji, ngal la bu fekkee Yàlla dogal na ba Yàlla xéewalal la, ndax du ñépp ñoo mën a jël kol teg ko ci seen bopp. Yàlla xéewalal la ba nga jël kol teg ko ci sa bopp, kon góorgóorlul, xool yi nga xamante ni àndul ak muuraay nga bàyyi ko. Bul musique, bul fecc, rawatina nga di ko tasaare ñépp di ko gis. Loolu dafay tilimal der ñuy muuru. Te muuraay, yow mi koy def, danga koo war a gëm. Gëm muuraay mooy nga xool li nga xamante ni àndul ak moom, nga bañ koo def. Ku nekk xam ne ne muuraay dafa am ay charte, am na yoo xam ne kuy muuru waru koo def, parce que bu ko defee rek day tilimal deru ñuy muuru. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax.